Mbokk jullit yi, mbokk Ñoojoor, di leen nuyu, di leen sant, di leen baalu ak aussi ci julli bu ñu weesu, Tabaski bi, di leen jëggal, di leen ñaan njëggal, te en même temps di leen jëggal yéen ñëpp. Di nuyu ci di jiital ci nuyo bi préfet, sous-préfet, maire bi, imam, chef de village ak chef de quartier ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci dëkk bi di Niodior. Donc di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu aussi samay agent yi nga xam ne ñun ñooy liggéeyandoo fii ci hôpital bi, ci centre de santé bi, di nuyu aussi waa CDS, mooy comité de développement sanitaire bi. Donc lu undu waxtaan bi tey mooy gis nañ ne feebaru mbas bi, mooy lu ñuy wax coronavirus, ba léegi dafa mel ni léegi la gën a lëmbee réew mi, te gis nañ ne cas communautaire yi ñu ngi gën di yokk tout le temps. Cas communautaire yi ñu ngi gën di yokk, comme démb rek, démb journée démb, le 7 août, gis nañ ne am nañu 80 cas communautaires. 80 cas communautaires nag lu doy war la, xamuñu donc 80 personnes yi nga xam ne xamoo fan la ñuy jëlee feebar bi, ñooy ñaata nit la ñu war a wàll. Donc loolu vraiment war nañ ci gën a góorgóorluwaat. Gis nañ ne aussi démb premier ministre de l'Intérieur def na benn conférence de presse, am na arrêté bu mu def. Arrêté bu mu def bi aussi, donc loolu lu ci gën a gën a gën a am solo mooy mesure barrières yi, vraiment nañ ko gën a respecté. Mesure barrières yi mooy lu ñu doon wax rek, lu ñu doon di faral di wax, mooy raxas loxo yi, mooy maîtriser une distanciation, distance bi ñu xaw a sorante tuuti, ñuy nuyoo bi ñu bàyyi ko, ñu wàññi ko. Franchement loolu lu am solo la. Lu gën a encore beneen mesure bu gën a faar mooy takk masque bi. Masque yi nañ ko di takk teen ñu takk ko nu mu ko waree. Masque yi vraiment amul kenn koo xam ne war na tey génn ci kër di dem feneen fekk takkoo masque. Loolu nag maa ngi koy ñaan waa askanu Niodior yëpp, ci sous-préfet, ci maire bi mu dimbali ñu ci, ci chef de village mu dimbali ñu ci, chef de quartier mu dimbali ñu ci, bajjenu gox yi ak relais yi ñoom tamit vraiment ñu dimbali ñu ci. Donc man loolu laa amoon lu ma leen di lancer un appel vraiment que nit ñi ñu gën ci góorgóorlu. Gis nañ ne aussi Niodior, depuis ba affaire bi amee le 2 mars ba léegi, Niodior amul benn cas. Doon nañ am ay cas lu ñuy naan ay cas suspect. Ñun suñu wàllu bopp doon nañ prélever nañ fi ñu bëri, mais loolu peut-être nit ñi yëguñu ko, mais doon nañ fi prélever ay nit, ñuy jël prélèvement yi di ko yóbbu Touba, muy ñëwaat fekk benn doomu aadama amu ci doomu jàngoro bi. Mais nag ni Yàlla di def, ñuy dox di dox di dox ba le 1er août bi, am na ci benn doomu Niodior boo xam ne dafa waroon ñibbi Espagne. Donc boo waree ñibbi léegi, boo waree ñibbi, boo waree tukki, am na benn certificat bu ngay présenter pour mun a voyager. Donc da ngay def test bi, test Covid bi da nga koy def. Boo ko defee, bu dee négatif na nga voyager, bu dee dafa positif doo mun a voyager tant que amoo certificat de guérison. Donc loolu aussi dal na doomu jono Niodior. Le premier la def test bi, nu koy Yàlla di def ba mu defee test bi, test bi dafa revenir positif. Donc ñun dañuy tukki woon, mais dañuy woowaat ñu ne il faut ñu ñëwaat sur le champ. Donc ñun tamit ñu def suñu kéemtalaay kattan, fexe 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 fexe, daw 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 ba yegg si fii Niodior pour mun a vraiment suivre situation bi. Kooku ñuy wax Yàlla def na waxtaan nañ ak moom, moom tamit vraiment nangu na biir bi. Lu ko gënoon jaaxal rek mooy pour voyager bi, mais nee nañ ko ba léegi parce que boo amul certificat de guérison bi doo mën a voyager. Donc lu ñuy def pour épargner aussi population Niodior ak mag ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi, parce que feebar bi nee nañ leen ñi nga xam ne ñoo ci gën a mag ak ñi nga xam ne ñoo am yeneen jàngoro moom lay gën a sonal. Donc il fallait que yow ñu jël la, ñu yóbbu la Fatick, nga nekk foofu en attendant que ngay faju foofu, sa waa kër au moins ñu xaw leen épargner. Donc loolu la ñu def. Instant yi nii moom mu ngi Fatick, mu ngi foofu di faju. Certes lu ñuy naan cas asymptomatique, moom cas asymptomatique la, amul benn symptôme bu muy développé, mais doomu jàngoro baa ngi ci moom. Te cas asymptomatique yi aussi dañuy wàlle, néew na lu ñuy wàllee, néew na trop, mais ñoom tamit dañuy wàll. Donc lu gënoon jàmp rek mooy pour sauver suñu parents yi nga xam ne ay mag lañu, ñu génne ko foofu yóbbu ko Fatick, moom ñu faj ko foofu ba nga xam Yàlla def ne moom am na wér gu yaram, ñu defal ko certificat de guérison yam, mu ñëwaat incha Allahu rabbi, mu tukki ak jàmm ak salaam.
Donc vraiment loolu mooy situation bi. Beneen situation bi, ba loolu amee aussi, il faut que nga dem ci kër yi, kër yi nga xam ne moom foofu la dëkkoon, nga dem fa, nga def lu ñuy naan suivi des contacts. Loolu la ñuy def, ñu recenser waa kër gi yëpp. Am ñoo xam ne def nañ ci ay prélèvement. Prélèvement yi ñu def yëpp, Yàlla def na ci jàmm, ñoom ñëpp dañoo revenir négatif. Donc pour le moment nag, ba léegi prélèvement premier mun nga def prélèvement mu négatif, mais bu soree ba sori ba mu ay 9 jours yooyu mu positif. Donc pour dire rek nit ñi bu ñu relâché wu, surtout waa kër gi bu ñu relâché wu. Aussi nit ñi aussi ñu bañ di stigmatiser nit ñi, parce que stigmatisation bi baaxul. Waa kër gi kenn waxu leen ne moom kii indiwuñu feebar bi jox ko seen bopp, Yàlla moo leen ko jox. Donc yéen tamit, surtout waa dëkk bi, ngeen dimbali leen ci loolu, stigmatisation ñuy wàññi ko. D'autant plus que macha Allah defal nañ leen ay test, mooy ñi nga xam ne ay mag lañ, mais ñoom ñëpp dañoo négatif. Loolu aussi espoir la. Yàlla defal ñu jàmm. Aussi waa Niodior, man lu ma leen di ñaan rek, ñuy continuer di suivre mesures barrières yi, parce que relâchement bi dafa bëri woon trop bien avant Tabaski bi. Man def naa constat bi, bu may dox ci dëkk bi du ma gis kenn kuy takk masque. Loolu aussi vraiment lu xaw a doy waar la, lu xaw a doy waar la. Donc maa ngi ñaax askan bi, nañu continuer di takk seen masque yi, nañu continuer di raxas loxo yi, nañu continuer di moytu rassemblement yu bëri yi, nañu continuer aussi vraiment di éviter yenn rassemblement comme ay yenn cérémonie yu bëri yi, nañ ko éviter. Donc bu ko defee, incha Allahu rabbi, Yàlla dinañu may jàmm. Niodior nga xam ne gis nañ ba ma defee recensement ci kër yi, kër yi dafa jéggi day woon, dafa am ay nit yu bëri. Donc benn nit boo xam ne bu dee am na cas symptomatique boo xam ne mu ngi ci benn kër, ñu diagnostiqué ko, loolu ala kulli alin dina contaminer ñu bëri. Donc vraiment nañu góorgóorlu ci loolu, parce que kër yi rek, kër yi lu mu néew néew, kër bu nekk am na 30 personnes, te loolu baaxul. Donc maa ngi ñaax askan bi, ngeen jéggal ma nag ci wax yi, bu dee wax bi dafa xaw a teggenewu, maa ngi jéggalu vraiment. Bu dama bëgg rek pour man tey Yàlla def na dëkk ma Niodior, mais tey maa ngi yéen, yéen a dëkk, parce que dañ ma woo fii pour ma def sama mission. Sama mission mooy aar leen. Donc yéen tamit da ngeen may dimbali nu ma leen di aaree. Donc wasalaam, loolu laa amoon vraiment kaddu yu may lancé pour population Niodior ak population askan bi yëpp, di ñaaxaat nit ñi, di leen sant, di leen gërëm vraiment, di imam, di nuyu aussi imam bi, di nuyu chef coutumier yi ak religieux yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Donc beneen waxtaan bi mooy dama bëggoon aussi, comme nu ma koy defee, faral di defee rek, di julli ci yonent bi, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu waajur, parce que suñu waajur ñoo tax ñun tey ñu nekk fii. Di nuyu sous-préfet, di nuyu maire bi, di nuyu imam, di nuyu chef de village, di nuyu chef de quartier yi, di nuyu bajjenu gox yi, relais yi ak agent yi nga xam ne ñoo nekk fii ci centre de santé bi ak askanu Niodior yëpp. Donc man lance lu ma leen di lancer rek mooy benn lu may wax ci paquet de bénéfices et spécificité de l'IDAM de Foundiougne, parce que am na ay kaddu yu bëri yu may dégg ci dëkk bi concernant IDAM bi, concernant consultation yi, concernant aussi adhésion yi. Man lu may ñaax waa askanu Niodior, ñoom ñëpp bu ñu mënee adhérer ci IDAM, loolu moo gën, nañu adhérer, parce que avantage kese la. District mooy district bu Foundiougne, district bu Passy, district bu Koungheul ak district bu Sokone, ñoo Yàlla dafa def ñu contractualiser ak benn mutuelle bu tudd IDAM. Moom mooy gaddu presque lu gën a bëri ci affaire yi, moom moo koy gaddu. Donc boo inscrire IDAM, boo ñëwee pour gis médecin bi, da ngay dagg d'abord ticket 100 rek ngay dagg, ticket 100 nga dagg ko, nga dem ci infirmier bi. Infirmier bi bu la xoolee, bu dee war na gis na ne yow da nga war a gis médecin bi, da ngay dem daggaat beneen ticket bu 100, nga dem gis médecin bi. Boo gisee médecin bi ba pare, normalement ticket bi 10 000 francs nga waroon dagg, mais yow 100 rek ngay fay ci IDAM bi. Boo amul nag IDAM, 10 000 francs ngay dagg pour gis médecin bi. Parce que loolu aussi il faut que mu leer leer ci bopp nit ñi. Docteur Dia indiwu ko fi, fii la ko fekk. Dama ñëw, ñu ne ma après naa ko appliqué. Sama médecin chef bu nekk Foundiougne mu ne naa ko appliqué. Te yaakaar naa aussi consultation 10 000, nga xam ne forfait la, lu ñuy naan forfait 10 000 bi, si la médecin bi di consulter. Bu dee da nga war a am garab, si lañ lay joxee garab, bu dee garab yi ñu ngi fii ci centre de santé bi. Bu dee da nga war a def analyse, si lañ lay defalee analyse. Bu dee aussi am na leneen loo war a def, lépp ci 10 000 francs bi la.
Donc loolu aussi il faut que nit ñi comprendre ko. Bu ñu dëgg rek consultation médecin 10 000, nañu yaakaar ne médecin bi moom kese moom 10 000 bi pour loolu kese la. 10 000 bi ñoom bu dee rek wax nañ ci seen akulaay taala, xam nañ ci 10 000 francs bi si la ñuy jotee seen garab, bu dee garab bi mu ngi fii ci hôpital bi, si la ñuy defee seen analyse, bu dee analyse mu ngi fii ci hôpital bi. Donc loolu lu gën a yomb rek mooy askan bi yëpp nañu adhéré ci UDAM bi. Bu ñu adhéré rek, loolu vraiment dina leen yombal faj bi, parce que UDAM dafa ñëw pour dimbali nit ñi, mais pas pour noot nit ñi. Donc loolu man lu may lancer appel que nit ñi nañu gën a góorgóorlu adhéré wu si UDAM bi. Gis ngeen feuille baa ngi ni, tarif yëpp ñu ngi fi, tarif yi, tous les tarifs sont là, c'est affiché. Donc du benn docteur Dia jëlul affaire bi def ko, lii ay tarif la, ay affiche la. Tarif yi ku képp koo xam ne bëgg na, parce que affiché nañ ko saa ci hôpital bi, bu ñu ñëwee dinañ xam exactement. Parce que tey boo bëggee gis médecin, amoo carte UDAM, boo daggee ticket 10 000 francs, ñu ne la si ngay am garab, si ngay am analyse. Demal ci yeneen hôpitaux yi nga xam ne amuñu UDAM. Boo demee foofu, ticket médecin bi 3000 francs ngay dagg pour gis médecin. Médecin bi bu la xoolee ba pare, da lay bindal analyse. Analyse bi lu mu néew néew di nga fay 20 000 wala 25 000 francs ci analyse bi. Bu pare encore mu bindal la ordonnance. Ordonnance bi lu mu néew néew di nga jëndi ordonnance 20 000 francs. Calculer loolu yëpp ñaata la, dina mat ay 40 000 francs ci benn consultation. Alors que fii dañ la ne 10 000 francs bi, bu dee garab yi mu ngi fi, si lañ la koy joxe, analyse bi si lañ la koy joxe, consultation bi si lañ la koy joxe. Donc vraiment yaakaar naa loolu il faut que askan bi comprendre ko, parce que di à tout moment y a des gens qui viennent m'interpeller pour me dire que ay consultation médecin 10 000 dafa cher, dafa cher, alors que xamuñu affaire bi c'est un forfait. Du consultation bi mooy 10 000, mais forfait la. Consultation bi, garab bi ak analyse bi ak lépp, bu dee da nga ko war a def. Donc vraiment loolu laa bëggoon ñaax askan bi, ñu gën ci góorgóorlu, ñu xam ne aussi ñun ñëwuñu fi pour ut xaalis, dañ fi ñëw pour dimbali leen, dañ fi ñëw vraiment pour dimbali leen. Donc na ñoom tamit nañu dimbali seen bopp, ñu dimbali ñu, parce que gis nañu hôpital bi lu fi nekk lu bëri war nañ ko defaraat, lu bëri war nañ fi defar ci hôpital bi. Te loolu man ci tànk yooyu laay dox. Incha Allahu rabbi dinaa def sama kéemtalaay kattan tant que maa ngi fi. Lépp loo xam ne waa dëkk bi war nañ ko am, hôpital bi war nañ ci defar, lépp luñ ci war a def, incha Allah naa ci waxtaan ak maire bi, naa ci waxtaan ak CDS bi, naa ci waxtaan ak askan bi ak sous-préfet pour ñu mun ko réaliser. Di gërëm encore, di sant docteur Sarr, mooy docteur Mala, parce que yu bëri yoo xam ne lii saa lii ñoom seen kii bi ñoom ñoo koy ñoom moom moo ci gën a moom xam na ci lu bëri bëri, parce que moom moo nekkoon médecin chef de région de Fatick. Donc xam na UDAM bi lu muy wund. Te léegi aujourd'hui Sénégal ci boppam dafay dem ci mutualisation de tous les centres de santé. Te ñun ay centres yoo xam ne ay pilotes lañ, ñun ñoo commencé, mais di fii ak quelque temps dinañu généraliser lépp. Donc vraiment loolu laa amoon lu may ñaax askan bi, nañ ci góorgóorlu, ñu xam ne ñun dañ fi nekkal seen, ñun nekkaluñ fi suñu bopp, ñoom lañ fi nekkal. Donc asalaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu, merci.